Xaw a bizarre un peu ci yëf yi. Le temps may ñëw ci maman yaa Seyda, dama koy xaar tuuti ndax diine des fois bu ñëwee day tënk, te dama bëgg a comprendre cause bi li waral xale yi changer maintenant. Yar réer, papa wax na ko léegi, mais des fois nga gis tamit waajur bu cautionné doomam. Waajur boo xamante ne war a jubbanti doomam du ko def.
Daa yarul booba, waajur bu yarul du mën a yare.
Waaw.
Nit ki bu amul lu mu li nga, mais mënoo tari loo jàngul. Nit ki su amul am yar, amul teggin, mënu ko inculquer ay doomam. Donc éducation de base bi dafa la xale du la déglu, du la xool, du la déglu, dalay xool. Su fekkee yaru woo di def ay actes yoo xam ne sa doom ci kër gi da koy gis, mais demee ci wet daf koy répéter parce que papa moom la gis ci kër gi.
Da ngay gis sax mag mu gën a yaru gone. Bu jëkkoon boo tegee bool bi ñuy añ, xale bi dafay téye bool bi.
Waaw.
Ba du yëngutu.
Dëgg la.
Maa ngi ci nuyu Alaaji Madou Mbaye bu Louga. Maa ngi moom daf doon sant baayam Alaaji Mbaay, Alaaji Mbaay, may sant sama papa. Bu nu ma see ànd, bu leen seen géer yi reye leen ndawal bañ teg ko, dañuy dagg tegal nu ni na ngeen muñ, seen ndawal ñëwagul.
Dëgg la.
Mais tey ñëw na.
Muñ leen, dëgg la de.
Lépp lépp bénéfice, xam nga kan moo bénéfice ci àddina?
Ko ëppale.
Ki ñu yar yee ko.
Boo yaruwul yeewoo.
Ki ñu yar yee ko moo ëpp bénéfice ci àddina. Boo yaroo foo dem man faa ne, boo yewoo kenn du la nax.
Dëgg la.
Déedéet.
Te war nañu waxtaan ak njaboot gi.
Surtout.
Delloo si leen. Jàngal leen alxuraan ñu jàngi ko. Jàngal leen leneen ñu jàng ko. Waaye ku ci sa doom xëy ba jant bi soo te tegoo ko bët, day gën di erreur mooy loolu. Bala ngaa tëdd wala nga xam xale yi tëdd nañu wala déet.
Mooy papa, bu papa bi wàccee liggéey moom it sonn, yàkkamti plongé tëdd nelaw.
Boo tëddee nelaw yàkkamti plongé, sa doom plongé. Loo mën a yàkkamti yàkkamti. Bu ñu tegee añ bi ak reer bi, war ngaa xool ku ñëwul nga ni ana diw.
Dëgg la de.
Ana diw. Ñu wootante wootante nga sukk ak ñoom. Li baaxit ci borom kër, borom kër war du lekk di beru.
Surtout.
Dangaa war di bokk ak say doom. Di dagg di leen tegal, di waxtaan ak ñoom. Soo amee gan dana indi raxasu mi, dana indi lépp te kenn du ko gis. Te lu ne mënees na koo di seet seet tere gan. Bam de seetlu, nettali ak mer ñibbi.
Alaaji, waxagal loolu.
Waaw.
Lu ne mënees na koo tere gan ba mu des yett yii.
Waaw.
Seetlu, nettali, mer ñibbi.
Dëgg la.
Mer ñibbi.
Mer ñibbi.
Yàlla.
Waaw.
Des fois nga gis ab xale bu ndaw ñëw rek ne taar mbéj gan ga.
Waaw.
Wala nga gis mu xëccoog moom ndawal ne ko
Mais mag ñu njëkk ñi buñ daa mayee seeni doom sax dañuy caxante. Dañuy lay cax.
Mu ñëw ne la may ma sax.
Seen Kajoor dañ naan boo doxaanee, boo dee wuti jabar, soo doxaanee na nga boo yeggee na nga mat jëkkër. Su bis dikkee nga mat, bu Yàlla dikkee nga gore. Te dee jéggale tey jëllale.
Jëlale.
Surtout.
Waaw.
Surtout.
Jéggale ak jëllale nag moo yar. Dafa am koo xam ne kii sëriñ bu mag bi daf koo yar. Indi nga ma sax ci sëriñ bi.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa daf koo yar ci njaareem. Mu dellu, sëñ bi waajal ko nag, mu dellu ca waajuram ya, ñu yeggaleel ko, takkal ko soxna, waaye mënut a jubóog baayam. Mu ne ko nan waxtaan bàyyi. Sëriñ Tuubaa mi nga ma joxoon mu yar ma, nii nga may def moom duma ko def. Bala maa tere dara moom Sëriñ Tuubaa daf may teral ba noppi doog ma koo tere. Yow loo ma tere danga may dóor.
Muy naxtaan.
Sëriñ Tuubaa mi nga ma joxoon mu yar ma, bala maa lu ma digal dama ko cay séen. Loolu boo yoore sa doom te di ko teral, bu jëlub yar dóor ko, gone boo ko dóoree yaar yoon mu dër kiis.
Day dër kiis sax.
Song.
Da nga koy tëj cim néeg.
Yedd ko.
Yow wax ko moom mooy kan ak ay maamam.
D'accord.
Boo tàmbalee rek bu jotee ndong gi dootu ko defaat.
Macha Allah, mi ngi noonu. Papa, dinañ ci ñëw léegi ndax loolu ci solution yi. Di nga ñu ko benn bennal wax ñu naka la mag ñi war a def.
Boo amul teggin doo teggi dara.
Vraiment.
Sëñ Sidi Moussa la ko waxoon.
Gis nga lii, macha Allah. En tout cas nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax, yar ak teggin réer na lool. Maman Diallo, les causes selon toi lan la? Surtout ñu nekk ci réseaux sociaux yi, lu leen dal?
Manque de communication rek aussi entre les parents et les enfants, comme ni ko père waxee woon sànq rek. Da ngay gis parents yi amatuñu jot jamono ji jëm par rapport ak suñu jamono yaay yi. Ñoom dañu daan am jot toog wax ak seen doom yi, di leen yedd, di leen xamal àdduna. Yaa ngi dégg? Mais jamono ji les parents n'ont plus le temps, ndax kii bu demee liggéey gauche, kii jaani dem liggéey droite, xale bi dem jàngi école. Au lieu que nga yar, boo wàccee nga war a yar sa doom sa biir kër, doo ko mun def. Da ngay gis sax Parent bu toog yor téléphone am, doom toog yor téléphone am, communication du am sax seen biir. Doo xam sax sa doom nan la yendoo, nan la fanaanoo, comment cette personne là a passé sa journée, doo ko xam. Ku nekk da ngay toog sa coin. Donc ça aussi, c'est un problème. Te sa doom aussi, boo ko yarulee ci biir kër gi aussi, mbedd bi tamit da koy yar.
Dëgg la.
Mën nga yar sax yar sa doom si biir kër gi, mbedd bi yàq ko.
Mbedd bi yàq ko.
Loolu yëpp ay facteur la.
Sa nga seen ay sa sa yaay mu ci fenêtre école bi, mu xool la nga dem. Mais parents yi xamatuñu seen doom fan lay jàngee, xamatuñu seen professeur école, xamatuñu seen ay habitude. Te ñun bu njëkk ba.
Leen të nag.
Mais
Application yoo xam ne ni soo ko def sa téléphone, yow ak sa doom da ngeen di communiquer, fu mu nekk da nga koy xam en temps réel.
Effectivement, technologie dafa dox.
Daf lay frappé parce que yow sa génération bi ngay jàng, chaque semaine sa yaay dina ñëw, chaque semaine sa papa dina ñëw. Mais léegi élèves yi doo gis seen parents école.
Dañuy àbb nijaay, àbb yaay, àbb Parent de la rue.
parent de la rue.
Mi ngi noonu, xale yi daal doy nañu waar.
Mais bari na nag ñu nekk ci TikTok yeeg yëpp di saaga, amuñuy waajur.
Amuñuy waajur.
Waaw, attention.
Mën nañu am waajur sax.
Attention, am na loolu, ku bàyyi sa ndey ak sa baay ca kër ga, doo ko def bàyyi jàmbur.
Dëgg la.
Doo ko wax ndey jàmbur.
Waaw.
Ku bàyyi sa jabar ca kër ga wala jigéen ca kër ga, doo ko def.
Dëgg la.
Te mooy dem na ci booy takk jabar, takkal ko am kilifa.
Dëgg la.
Soo takkee jabar ñu amul kilifa, dugg nga ci wata bu mën a daw te amu ci frein.
Di musiba la.
Kenn du xam fu mu jëm.
Dëgg la.
Tubaarkalla, sunu sëriñ a ngi nuy woo léegi, Yaasin.
Naam papa.
Sëñ Mbacke Madina.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke
mu sëñ Moussa Bachirou. Baye Fallou Maam Jaara.
D'accord.
Tubaarkalla, xam naa nee na dana bëgg Fallu ak sëñ Bachirou Gaye bu ñu ñëwee nag, sëñ Mbacke Madina mu baax mi, sëñ Mbacke Bigué Ndiaye nee na ñu dugg tuuti ci Maam Jaara.
Incha Allah.
Nee na waxtaane Maam Jaara nag jot na.
Koy diine.
Waaw, ndax moom mooy Baye Fallou Maam Jaara.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey rek ci temu yar ak teggin dañuy waxtaanee ci biir gis-gis. Yacine Seck, ñuy faral di gis ne que comme ni nga koy waxee, lu jig njaak ñun jigéen ñi la. Xam nga wolof dafa ne bàyyi mooy uti ji dépense, waaye jigéen ay yar. Foog naa loolu la rôle yi séparé woo. Waaye jigéen ñi bu ñu dawee uti dépense, bu ñu bëggee bu yomb, toog cautionné seen doom yi. Des fois nga gis doom bu jigéen bu ñëw jox yaayam.
Te du xam fan la ko jëlee.
Yaayam di ut sax naan sama dooma ma defal lii, ba du ko laaj lii nga ko def, fan nga ko jëlee, kon jotu ko yar. Qu'est-ce que tu en penses?
Ah, man de yaakaar naa ni dama bëggoon sax poser question boobu papa. Fi mu ne ci yar wi, bu fekkee ne da nga fàtte sa geño, sa geño fa mu jóge, sa askan. Yéen foo leen jóge, yar munu fa am. Mooy ko doom faaw nga koy fàttali yow yaay kan, kuy sa maam, fan nga bokk, foo jógee. Loolu da koy yokk jom, da koy tax mu am yiw googu ñuy wax, waaye tamit teggin. Dana xam boppam. Ci man yar foofu la war a tàmbalee. Mooy xale yi faaw ñu leen di tagg. Dama koy wax, sa doom da nga koy tiim nga tagg ko, nga xamal ko moom mooy kan, kuy ndeyam, kuy baayam ak fu mu jugee.
Dëgg la.
Man pour man yar foofu lay tàmbalee. Après nag ngeen daal di màgg.
Ñu daal ko.
Macha Allah.
Macha Allah, li nga wax am na solo. Ay xam nga xale yi dañ lay
Waaw, mais xam nga li ko dëggal mooy nit ki bu xamul boppam, du xam fu mu jëm.
Déedéet.
Parce que doom da nga ko war a teg di ko taggee. Diwalu jur mu jur diw. Xam nga nag juddu ci la.
Waaw.
Dëgg la de.
Juddu nag ci la.
Sëñ Cheikh na ne ko ku bañ way da ngaa mun judd.
Parce que janax boo ko yóbboo troisième étage, boo ko bàyyee mu gas.
Wallaay.
Dëgg la de, gas étage.